Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar kon niñ koy defee à chaque fois pour yéen ñuy suivre sur www.inforewmi.com. Tey nag dañoo ñëw fii ci Excaf, Excaf Télécom, ñëw seet si un champion mu nekk xale boo xamante ni wax dëgg Yàlla rampe na, xale boo xamante ni may na chance ay rakam. Te ñu seet si ko muy Alioune Seye Junior bu écurie Waalo, Alioune Seye Junior bu Yëmbal. Tey moom lañu seet si. Mbër, maa ngi lay nuyu.
Waaw Fatima, maa lay siyaar. Gannaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant samay ñaari waajur, di santaat sama sëriñ Maam Malick Sy Moussa Mansour, di ko ñaanal Yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, di ñaanal képp bépp jullit rek bu fas yéene dem Tiwaawan, nga dem ci jàmm, ñëw ci jàmm ci barki Yonent bi. Waaw, di siyaar ñëpp.
Tey ba mu doon wax kan mooy Alioune Seye Junior, lan nga may wax?
Waaw, Alioune Seye Junior moo nekk benn booy bu dëkk Yëmbal rek, bëree 17 combats ci arène bi, am ci 12 victoires, am ci 5 défaites. Waaw, kooku maa Alioune Seye Junior. Waaw, nekk écurie Waalo, waaw.
Nga nekk écurie Waalo, ñu bari loolu la ñuy wax, nga dëkk Yëmbal. Est-ce que mën nga ñoo wax ni Alioune Seye Junior lambam fan la ko dooree?
Waaw, sama làmb Yëmbal laa ko dooree, mais écurie Waalo laa ko, écurie Waalo tey la ma monde entier xamee. Écurie Yëmbal am na écurie Yëmbal mbooloo, am na Yëmbal marin. Waaw, mais man say neen ku bokkal ku mokkal ku ne bersa daara, mais man écurie Waalo nee naa la man sama ngor mayuma may waree ji bi takke ji beneen écurie bu bokk rek écurie Waalo. Waaw, ndax fii ak maa ngi sant sama bopp foofu rek tamit, ñoom tamit ñu ngi may sentir, kon am du ma fa am benn problème. Waaw, lu bon kay mooy nekk écurie te kenn sentiru la, kon bu boobaa mooy loolu. Mais écurie Waalo maa ngi fay sant sama bopp. Waaw, am fa ku ci mel ni sama turandoo Alioune Seye numéro 2. Kon tey sant Yàlla kii daal, maanaam du yoon daal may waree ji beneen écurie bokk te écurie Waalo, te écurie Waalo kilifa gu mag moom fa yóbbu. Waaw, te ba ma fa yóbbu dafa teg, waxoon na ma ay points yu leer nañ. Kon tey du yoon tey may xalaat di dem bu xalaat bëgg a dem beneen écurie wala nangam nangam. Écurie Waalo daal mooy sama écurie. Waaw, ba keroog nag ñu may bañ a sentir seen bopp, ma xool nu ma def, waaw.
Est-ce que mës ngaa nekk ay écurie Yëmbal? Parce que wax nañ ko sa ndorteer ci làmb mbapat nga, mais ba ngay mbapat écurie Waalo nga nekk wala boobu yaa ngi woon écurie Yëmbal?
Ba may mbapat boobu maa ngi écurie sëñ Mansour. Jóge écurie, waaw, jóge écurie sëñ Mansour dem neex daal. Man nee naa la man ñëw ma arène rek siiw. Man ba may siiw boobu maa ngi ci mbapat yi, rampe daan sama morom yëpp, ñëpp dama leen daan rampe. Xëy na tamit loolu moo ma sonal ci arène bi, ndax képp ku ne Alioune Seye Junior ngay am, da ngay xam ne ndaanaan ngay am. Waaw, man nekkuma jekk màgg rek bëre, non, dama ko tarbiyu. Waaw, tamit mën ko, Yàlla def ma mën ko ba pare, te du ma te dellu ma ci ginnaaw. Waaw, te dellu ma ci ginnaaw. Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, waaw.
Est-ce que bëri nga ak ñoo xamante ne tey mbapat, ñoo xamante ne lëmbee nañ làmb? Parce que gis nañ Alioune Seye Junior, wax nga ko sa mbapat, ñëpp xam nañ lool, mais comme ñoo xamante ni tey lëmbee nañ làmb, soit ñu raw la wala nga raw leen, ñoo xamante ni ñu ngi ci écurie wala ñoo xamante ni yaa ngi leen di gis.
Waaw, maanaam nee naa la toog naa ci télé, nee naa la am na ñoo xam ne dootuma tudd seen tur ci affaire làmb, ci affaire daan naa leen wala daan naa leen. Sénégal yëpp xam na ni diw Alioune Seye Junior daan na diw ak diw. Non, du ma tudd tur. Maa ngi leen di ñaanal seen yoonu làmb mu Yàlla def mu gën a neex. Nee naa la man taalibe laa, man damay nangu dogal. Taalibe Serigne Babacar Sy laa, lépp lu ñëw rek damay xam ne lii Yàlla moo ko dogal. Am na ñoo xam ne daan naa leen ci arène bi, ñu ngi daan naa leen ci mbapat, ñu ngi ci arène bi di reñe, nekk ay champion, di am xaalis bu bëri ci làmb. Mais damay ñaan Yàlla na yokk. Xëy na tamit Yàlla mooy bind te yamalewul. Waaw, mais man maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, sant bu wér a wér a wér a wér, rawatina ba ma nekkee taalibe, nekk bokk ci tariixa Cheikh Ahmed Tidiane. Kon dama war a gëm Yàlla, xam ne lu ñëw rek Yàlla moom, Yàlla moo ko dogal. Waaw, tardé amul ci tardé amul. Xëy na sa àpp mooy sa àpp moo jotagul rek. Waaw, mais bu jotee rek ñëw, waaw.
Wax nga ko léegi, lutte avec frappe, yaa ngi ci am nga 17 combats, 12 victoires, 5 défaites. Est-ce que mën nga ñoo fàttali ñen ñoo la daan?
Waaw, ñi ma daan tey damay sant ñoom, ñu ngi ci kaw. Waaw, Alioune Seye Junior moom dégg naa la ñi ko daan ñëpp ñoom ñu ngi ci kaw. Coen si mooma daan ak Mbay Guy gi ak Double Moteur ak Vandam ak kan Waaw, ñooñ daal ñoo ma daan. Waaw, mais mënuma lim, am na ñu ma ci cité, am na ñoo xam ne damay xaw a fàtte, mooy loolu, waaw.
Mais Junior, gis nañ la sa départ, gars yëpp lañ dafa baaxoon, ndax ñu gis ne Alioune Seye Junior yëmbal, soo waxee rek danga naan Alioune Seye Junior, ndax wax nga ko sa tur dafa dem ci mbapat ba ñëw lutte avec frappe. Mais à un instant ñu gis ne nga nekk ci kaw di tegle ay combat di bëre, ñu jékki-jékki kenn xàmmeetul Alioune Seye Junior. Alioune Seye Junior, lan moo xew? Ndax coow bi nga amoon, ampleur bi nga wàññi, ñu gis ngay jël combat yoo xamante ni baaxul, parce que dañuy gis combat yoo xamante ni peut-être koo may chance mu daan la. Ñu bari ndax dañuy gis ni nit di nga may nit chance maam fu mu la fekk, mais li tax koo may chance mu daan la? Ndax bu ñu jël exemple Quench, ba ngay bëre ak moom raw la ci làmb, mais yàgg na nekk au top. Ñu gis ni Double Moteur yàgg na nekk au top, nga may ko chance mu daan la. Mbay guy gi nga may ko chance mu daan la. Lan moo waral loolu? Problème staff la wala yow yaay seet combat yooyu?
Mais làmb, xam nga làmb maanaam ñu bëri dañuy jaawale. Quench, nee naa la ba may bëreeg moom, moom ñi mu bëreel bëriwuma ak ñoom. Xëy na tamit boobu noonu, jamono jooju noonu, maa daan Brise de Mer, def ko lu ko kenn mësul def, duma ko daan ko. Loolu moom boole Quench. Yaa ma dégg? Quench ba may bëreeg moom may ma ko sens, danoo bëre moo ñëw ñu war a bëre man ak moom. Yaa ma dégg? Double Moteur ba may bëreeg moom, defet moo ma booleeg moom, ma bëreeg moom.
Mais moom barème bi mu nekkoon Junior ak moom, yow fi nga nekk, xam nga nga ñëw bëri Double Moteur te parce que combat yi nga leen may chance yëpp day yomb, lu waral loolu?
Mais làmb, xam nga làmb moom, làmb moo tëddee noonu. Yaa may dégg? Am na ñoo xam ne tey nekkoon nañ ci làmb, dee nañu. Bu sañoon tey seen mbokk, bu sañoon tey ñu nekk fii di daanu. Yaa may dégg? Mais déggul ma, nee naa la daanu, boo daanoo ba pare ñàkk ba pare ñànki. Mais damay daanu xam ne carrément man damaa war a daanu, daanu naa. Damay def lépp lu ma am ci làmb, lépp su ma amee combat damay def li ma war a def lépp, dama koy def. Mais xëy na defet mooy ñëw nga daanu, te boo daanoo nag lu ne dégg di nga ko dégg, mais da ngay am sa dignité, xam ne yow mii Yàlla moo la daan may, mayu la, da nga koy gën a santaat. Yàlla bu la mayee da nga koy sant, bu la xañee da nga koy sant. Jullit noonu lay demee. Te man damaa gëm ni ñi ma war a daan dan ma war a daan. Waaw, ñi ma daan ñoom dan ma war a daan.
Mais exemple mbay guy gi nga bëree ak moom daaw, ñu bari ne la bul bëree ak moom parce que yaa ko raw ci lépp. Tey ñu gis mu ñëw daal la combat bu yomb ñëpp.
Xam nga làmb, nee naa la man li ma ba ma dalee bëre, bëre naa ba may bëre mbay guy gi 16 combats laa def. Mais li ma sama combat man ak mbay guy gi, li ma ci daj musuma ko daj ci làmb.
Mais lan moo la jëlloo mbay guy gi?
Waaw, mais mbay guy gi li ma jëlloo mooy am na benn promoteur boo xam ne promoteur ba tëggoon suñu làmb man ak moom.
Fallou Ndiaye.
Am na lu ñu nasoon man ak moom, mu wax waxi gor, ma wax waxi gor. Nee naa la man déglu ma la, man taalibe laa, man taalibe Serigne Babacar Sy laa. Waaw.
Daa am loo waxoon. Xam nga combat ak Mbaye Gouy Gui da nga ne daa am lu leen boole woon, mais làmb boole, mais après nga koy wax. Mais yi ñaar seen combat, lan moo leen boole woon?
Li ma boole woon ak moom, Fallou Ndiaye, man ak moom danoo wax, mu wax ak sa ménagère, ñu wax li ñu war a wax. Yaa may dégg? Ñu ne dañuy yóbbu man ak moom yëpp pour ñu dem voyage yi. Yaa may dégg? Mais yaakaaruma ko woon ci Fallou Ndiaye. Xëy na tamit danoo nekk ci milieu boo xam ne làmb mu nekk suñu objectif, nekk suñu bëgg-bëgg. Xëy na tamit moom mu nekk promoteur, bu la waxee da nga koy gëm. Yaa may dégg? Ba may bëree mbay guy gi amul ku ci ànd. Mais tamit sport business la, kenn ku nekk booy wéetee xam nga noo toje sa bopp jinax.
Mais xam nga woon du sa adversaire.
Waaw, nekku sama, mais déggalu ma la, déggalu ma la. Nee naa la def na ko, tëgg na ko, tëgg na ko. Combat bi jàll na, li mu waxoon defu ko. Du ma ko yóbbu si yoon, du ma nekk di ko woo téléphone di ko sonal, non non. Damay xam ne moom li mu waxoon defu ko.
Leen waxoon ne daf la yóbbu nga voyage.
Déggoo lu ma la wax? Moom li mu waxoon laa wax, defu ko. Moom li mu waxoon defu ko. Jéggal naa ko ci xol ba sedd guy. Nee naa la man taalibe laa, man njabootu Cheikh Ahmed Tidiane Sëriñ, man Cheikh njabootu Cheikh laa. Képp lu ma waaye def ci àdduna baal naa la ko. Fallou Ndiaye bu jégal naa ko ci xol bu sedd guy. Tëgg na fi làmb, boole fi ay ngeer bu zap, ay ñoom Franc, tëgg ko stade arène nationale boobu noonu, demul fenn. Ñun ñoo fa mujjee bëree man ak mbay guy gi stade bi. Moom wax, moom waxal na ko boppam. Yaa may dégg? Kon nag ama yenn yoo xam ne jarul sax nekk di commentaire. Moom lu mu waxoon defu ko. Ma koy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Mais tamit loo gisul na rek ci benn lay commencé, da lay yee rek. Ne déggul ma, nee naa la sama combat defet maa ngi mbay guy gi yee na ma lu bëri ci àdduna. Yee.
Ñu nekkoon ci yow ñu la trahir wala?
Non, kenn trahiru ma, maanaam yee na ma, déggul, yee na ma daal. Kenn trahiru ma tamit, kenn bàyyiwu ma, mais maanaam Yee na ma ci lu bëri, ndax gën naa ci xam def daanu naa daanooti, mais defet bii nii daf ma jàngal lu bëri ci àdduna. Maa ngi mu ngi mel ni maa ngi doog a am defet. Jàngal na ma lu bëri ci àdduna, jàngal na ma lu bëree bëri bëri ci àdduna. Mais nag xëy na àdduna moom moo tëddee noonu, buy neex day neex, muy neex ñëpp di neex, mu naqari yow nga dund ak sa naqar, nit ñi ñii dem, ñii di wax, ñii di mooy loolu. Mais tamit sant Yàlla rek bu baax a baax. Nee naa la man du ma wéet, du ma wéet ci lenn, ndax chaque jour maa ngi wéttalu ko sama ngor, waaw, di wéttalu ko sama sëriñ, sëriñ Babacar Sy, waaw.
Beneen bi, Junior, dégg nga jëw bi, ñu bari ne yow amoo plan de carrière, ndax Alioune Seye Junior heure bu ko neexee lay jël combat, xoolul combat boo xam te ni ay supporters am bëgg nañ ko, moom daal day ñëw jël rek tëñëx tëñëxi jël combat. Ñu bari na loolu moo commencé yàq carrière am.
Waaw, mais maanaam xam nga làmb tey fii amul ñi ñuy wax ñëpp di bëri wax, amul kenn ku la ci may 50 000. Yaa may dégg? Mais làmb bu la Yàlla dimbalee nga dem ba tollu benn niveau bi, ñu yëkkati million di la ko jox, kon nekkatoo mbër bu ndaw, dégg nga? Mais làmb boo jëlee combat bu baax ñu ne la waroo ko jël, boo jëlee bu bon ñu ne waroo ko jël. Kon yow ban combat ngay jël? Amul ñuy wax, amul ku la ciy may 100 000 francs, amul ku la ciy may 50, ku la ci may 5000 francs sax bu xëyee suba wax ko. Yaa may dégg? Ñun amuñu lu dul làmb, ñun amuñu leen lu dul làmb. Yaa may dégg? Doon am staff, am ay encadrement bala ñu jël combat. Alioune Seye Junior musul jël combat te waxu ci ak staffam. Yaa may dégg? Xëy na tamit nit ñi ñoom dañuy wax rek mooy loolu, mais Alioune Seye Junior musul jël combat te waxu ci staff. Te ñi ma war a bëril rek laa bëril. Dama war a bëre Coins, bëreeg moom. Dama war a bëreeg Double Moteur, bëreeg moom. Dama war a bëreeg Mbaye Gouy Gui, bëreeg moom. Mais bulu cadre, bulu dara. Yaa ma dégg? Léegi làmb ji nekkatul ay, dafa am ñoo xam làmb da leen raw, nekkatul ay kii yaa ko jut si làmb, nekkatul kii yaa ko victoire. Non, non, loolu amatul ci làmb. Yaa ma dégg? Modou Lo, Ama Baldé ñu ngi koy dox. Bu doon ci palmarès, ah, Modou Lo du bëreeg moom, ndax Modou Lo moo bëreeg tëdd filu Ama Baldé, Eumeu Sène daan ko. Mais tey su ko neexoon tey danaan du ma bëreeg Ama Baldé. Mais làmb léegi mu tëddatul noonu, ay damay bëreeg kii, du ma bëreeg kii, yooyu làmb léegi amatul loolu. Promoteur bi moom mooy ñëw ne la combat bi laa bëgg, boo ci d'accord nga bëre, boo ci d'accord keneen bëre ko. Làmb loolu la, waaw.
Pour yéen ñuy suivre sur www.inforewmi.com, tey ñu dalal ki nga xamante ne moom mooy Alioune Seye Junior bu écurie Walo. Dégg ngeen li mu wax ci nga xamante ne moom mooy combat am, parce que dañ ko résumé rek ndax nekkatul mbër moo xamante ne da nga naan mooy diw mooy diw. Beneen bi mooy Alioune Seye Junior, nga jóge ci ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Gouy Gui, ñu déggati sa combat ak Tafa Mbër. Ñii ne Alioune Seye Junior pourquoi mu jël Tafa Mbër? Alioune Seye Junior, pourquoi nga jël Tafa Mbër ba pare?
Mais xam nga làmb moom, seede Yàlla, xam nga làmb moom da ngay dégg lu ma la wax, da ngay bëreeg ñii par force wala nga bëreeg ñee par force. Yaa may dégg? Mame Balla moo daan ñoom Moussa Ndoye, bëreeg ay Lagrose. Ba mu ñëwee Tafa Mbër la bëreel, te Mame Balla moo ma gën palmarès. Yaa may dégg? Dama bu ñëwee dama jël Tafa Mbër. Man daal li may wax daal mooy Tafa Mbër laa war a bëreel. Maa ngi ñaan ñëpp ñu defal ma ñaan, di xam ne combat bi ma jëm combat bu ma soxla la, combat bu ma bëgg la, te si kattanu Yàlla, Yàlla dee ñu may ndam, ñu xool fa leen war a jëm. Mais affaire Tapha Mbeur te maag Tapha Mbeur loolu taxaw na, loolu moom kenn waxatu ko. Waaw, léegi li ñu ciy wax kay mooy gars yi defal ñu ñaan rek.
Mais xam nga ki ngay bëree?
Kii ba ndéggalu ma wax, nee naa Tapha Mbeur man benn combat la mu seetaan, muy combat bi mook Tapha Gueye 2 daa mu seetaan, te xam naa ne ndaanaan la. Yaa ma dégg? Amu ci len lu ma koy xeeb. Nee na ku ndóbin rey boo gisee lu ñuul da ngay daw. De du ma favori, du ma dara. Moom man déggalu ma la wax, nee naa la man maa war a bëreeg moom daal, maa war a favori ak yooyu noonu amatul ci làmb. Yaa may dégg? Ndax ba may bëreeg Mbaye Gouy Gui kenn sañul teg ci moom, Yàlla mu ñëw, Yàlla ànd ak moom. Yaa may dégg? Kon ku ndóbin rey sa maam boo gisee ñuul da ngay daw. Yaa may dégg? Sama combat ak Tapha Mbeur maa ngi koy waaj ni ma ko war a waajee ak samay mbokk ak samay xarit ak samay ànd jàmme. Di ñaanal képp koo xam ne rek yaa ngi may ñaanal nga gën a yokk ñaan, te xam ne combat bi ma jëm combat bu ma soxla la, waaw.
Wax nga ko léegi, ah, sa combat ak Tapha Mbeur, parce que xam naa ne peut-être am laaj nañ la sax nga ne am na loo moom du ma ci wax, mais ki ngay bëreel ndaanaan la, mu nekk koo xamante ni barki dem moom it ci defet la jóge, moom mu nekk xale boo xamante ni wax dëgg Yàlla nag ki ngay bëreel dafa am coow, dafa mën a wax de, Tapha Mbeur.
Waaw, Tapha Mbeur maa ngi bëreeg mbër moo xam ne ndaanaan la, champion la, ku gëm boppam la.
Yaa ngi koy jigéen ñi.
Yaa may dégg? Ndaanaan la, ndax ci defet la jóge, moo tax combat bi, moo tax man la combat bu neex lay doon, ndax mbër moom boo jógee ci defet moom bu daan waat moom dee ko gën, moo tax combat bu metti lay doon. Waaw, ci defet la jóge, ci defet laa jóge. Waaw, te moom benn defet rek la am.
Waaw, te xam naa ne moom pour mu daanuwaat moom, xam naa ne moom loolu moom du yomb.
Yaa ngi koy jigéen ñi de.
Waaw, moo tax nag combat bu neex a neex a neex lay doon. Nee naa la combat bi nii, Fatima, man bëri du ma ci wax wax ju bëri. Li may xaar man xam naa ko.
Wax dëgg dalaa war.
Li may xaar man, li may xaar mooy entraîner, def li ma war a def, bis ba ñëw ma wane li ma war a wane, ñu xam ne carrément kii ci la mu jógee ak lii bokkul. Yaa ma dégg? Nee naa ne li ma daj sama combat ak Mbaye Gouy Gui, du ma ko daj ci combat bi nii, xalaatu ma ko daj sax ci combat bi nii. Konte du ma ko def, ndax sama combat ak Mbaye Gouy Gui dama ko entraîné 3 heures, entraîné ko 4 heures, entraîné ko 6 heures du matin, entraîné ko 3 heures du matin, heure bu ne jug naa ko entraînement. Yaa ma dégg? Combat bi nag moom jaraluma loolu. Waaw, jaraluma loolu, ndax sama combat ak Mbaye Gouy Gui, li ma ci daj nu mu méttee ak combat bi fa mu mujjee, bii nag xam naa ni ma koy préparé.
Day yomb quoi.
Comme préparation boo xam ne xel ànd ak xel mu dal.
Stratégie quoi lay nekk.
Waaw, xel mu dal, lekk ba suur, entraîné. Bu dee mystique nag, yàlla bu ma ko daan. Bu dee wàllu gàllaaj, yàlla bu ma daan waaj.
Ndax lan dooy?
Dégg du ma ko dégg lu ma la nee naa la combat bi nii amul lenn loo xam ne dama ko ciy waaj pour ay mystique. Li may waaj kay mooy entraîné.
Mais mystique bi doo ko.
Serigne Babacar Sy xam ne ni ku ñëw stade dina xam ne Alioune Sèye Junior mi tey indiwul biteel.
Ndax lan?
Moo du loolu koy gagné. Combat bi sañ-sañ moo koy gagné.
Kon est-ce que li gars yi naan Alioune Sèye Junior boo woon ak bi dafa am différence, ndax dañ daan gis prix dip nga changé, est-ce que dégg?
Mais xam nga làmb day toll foo xam ne tey Alioune Sèye Junior tey ba muy bëree def prib di prib di boobu nekkagul grand combat.
Mais boobu ndam yi dafa yokk.
Waaw, mais loolu dëgg la, mais instant boo dee nekk grand combat nag, da ngay nekk grand. Yaa may dégg? Di xool say làmb noo koy bëree. Yaa may dégg? Mais combat bi nii, ku bëgg a gis Alioune Sèye Junior bi nekkoon, ñëwal stade. Suma combat bu amee date, man ak Mbaye Gouy Gui, déggal, man ak Tapha Mbeur. Waaw, di ci woo ñëpp nag, ñëpp maa leen ci woo, fan si club yëpp maa leen woo, ku ci mel ni Baye Ibra, Omar Fall, ñëpp ñu mobiliser laas moo geste bu nice, ñëpp maa leen ci woo. Di woo sama waa gars yi, waa Europe, ku ci mel ni Ablaye Thiaw ak Serif, ñooñu dañ ma yàgg jàppale te dara xewul. Maa leen ci woo ñoom ñëpp, Abdou Dakar, Mor Dieng, ñëpp maa leen ci woo. Képp koo xam ne yaa ngi nekk ci kaw rek, maa la ci woo ci combat bi. Combat bi seen xarit, seen doomu ndey soxla na ko. Li ngeen ñaanal ko ci yàlla defal ko ci ndam. Di ci woo waa Yëmbal yëpp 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 yëpp, maa leen ci woo. Waaw, rawatina sama grand Masata Talla Diop, ñëpp maa leen ci woo, ñëpp ñëpp. Waaw, di ci woo tamit sama benn grand boo xam ne Xudu Saw, mu ngi nekk Malika, di jàppale jeunes yi. Maa ngi ko ciy woo bu baax a baax combat bii nii, di ko Xudu Saw, nga jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Combat bi soxla naa ko bu soxla naa ko trop trop. Waaw, yaakaar naa la ci tamit mu nga jàpp ci. Di woo tamit Modou Mbène Diop, maa ngi ko ciy woo, sama grand. Waaw, di ci woo ñëpp daal, ñoom njoolaay ñëpp. Waaw, di ci woo sama grand tamit Kéba, moom da ci jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw.
Mais est-ce que ñi nga woo ñëpp dinañ ñëw?
Waaw, loolu dëgg dëgg maama ñi nga woo.
Loolu pour Tapha Mbeur.
De maanaam déggul ma, nee naa la combat bii nii, xam nga lu ma ci soxla? Mobilisation, mais du xaalis bi may jox, du sëriñ du ko lekk. Waaw, mobilisation, lekk ba suur.
Nga def benn déclaration bu garaaw, nga ne combat bi mystique bi apa nee nga ko fikee ndax instant bi.
Barke Serigne Babacar Sy, billaahi wal kitaabi, nee naa la combat bii nii, déggul ma la wax, bu dee mystique moo koy daan, kon ma xam ne man du ma ko daan. Combat bi physique, physique, entraîné, doole ju wóor, lekk ba suur, naan ba màndi. Nee naa la Tapha Mbeur bu dee bëree dàquma ko, su dee ñeme gënuma ñeme, bu dee doole ëpp ma ko. Dégg nga, bu dee nag sañ-sañ, ci foo sañ-sañ la ñuy xamee, mais bu arbitre nee prime ñu xam këpp sañ-sañ kan la. Waaw, Alioune Sèye Junior mën nga ko waxal lu ne ba mu des reculer. Waaw, te Tapha ci defet la jóge, ci defet laa jóge, kon combat boobu noonu combat bu neex lay doon.
Waaw, Alioune Sèye Junior, affaire bi am na solo, mais beneen bi mooy écurie Waalo, ñu gis ne Alioune Sèye Junior xaw naa kii tuuti, ndax gis nañ ne espoir yow da nga daan bokk ci meilleur yi. À un instant gisatuñu Alioune Sèye numéro 2, bëriwul. Alioune Sèye Junior dafa daanu. Papa Boy Djiné dafa daanu. Suñu wax booy Mathieu la ñuy wax ak Bébé Diaz.
Ñu gis Lac de Guiers 2 sax au moins relevé na défi, mais yéen, yow surtout yow ak fi nga toll woon, ndax buñ nee Lac de Guiers 2 na Alioune Seye 2 na Alioune Seye Junior, tey ñu gis ne défaite bi, est-ce que dina am leen lu mu wàññi ci écurie?
Waaw, mais dama ne la écurie Waalo dama tegle 3 at di jël meilleur espoir, di ko jël écurie Waalo. Amoon na ay mbër, mais nekkul maanaam Yàlla mooy dogalee noonu. 3 at yoo xam ne bu nee meilleur espoir, Alioune Seye Junior moo ko jël écurie Waalo. Yaa ma dégg? Mais ñu dem a dem a dem a dem ba maanaam làmb moo tëddee noonu, da ngay daan tey, bu subaa nga daanu bu, mais nag bu defeti bëree nga am ay problème noonu, mais xam ne lépp rek suñu borom la, Yàlla mooy doxalee noonu. Waaw, tamit di kontaan tamit ci sama turandoo bi nga xam ne def na ñaari combat, am ñaari victoire, muy Dofu Jazz. Maa ngi koy ñaanal tamit Yàlla na yokk, di xam ne espoir bu wóor la tamit bu ñëpp am ci moom yaakaar la, ak Mathia Pereira. Waaw, Mathia sunu xarit la, sunu waay la tamit, moom it mu ngi ci yoon bi, na nga koy ñaanal tamit yoon bi gën a neex ak caat bu Waalo dundu gu dee gën ñëpp daal.
Est-ce que kon am nga yaakaar lu xew ak déwén bañ amaat ren incha Allah?
Dégg ne incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla, ci kàttanu Yàlla, ren écurie Waalo tey li passé nii bii di ñëw dina changé, ndax affaire dina yokk bu baax a baax a baax, ndax ñun ñu ngi ci liggéey bu baax a baax a baax, waaw.
Lamb tijji na, ay affiche la daan am, ndax da nga gaa ngi affiche yu bari daan am, mais pour combat bu mag amagul. Siteu ak Papa Sow rek moo am. Mais tey ñu doon wax làmb dafa dee, làmb dee na, est-ce que instant bi ba léegi làmb yéen a ngi ci gis seen bopp?
Làmb ji moom, boo bëggee dégg dëgg moom dee na. Làmb ji moom, boo bëggee dégg dëgg moom doxatul, ndax heure bi daana fekk ñu ne Balla Gaye am na combat, heure bi daana fekk ñu ne Gris Bordeaux am na combat, heure bi daana fekk ñu ne Eumeu Sène am na combat, Lac de Guiers am na combat, Boy Niang am na combat, Ama Baldé am na combat. Daa nga bu saison bi daan tëjit la da nga koy dégg, mais ren ban combat nga dégg? Saa su ne yaa ngi dégg sunu làmb naan ñu ngi négocier combat bi, ñu ngi négocier combat bi nii. Yaa may dégg? Làmb ji li ñu war a def mooy état bi wutal ñu sponsor. Yaa may dégg? Promoteur may promoteur yi doole, loolu mooy suqaliwaat làmb ji. Arène nationale bi ñun pour ñun leen ko tabaxal. Yaa may dégg? Mais bu ñu def ay chantage, ay promoteur bu fa tëgg liggéey joxe kenn, dañ fa war a tëgg, dañ fa war a bëre, kenn waru fa joxe dara. Yaa may dégg? Ndax sunu équipe nationale Sénégal suy football amitié du joxe dara. Yaa may dégg? Mais kon nan bàyyi promoteur yi ñu tëgg ci, ñu tëgg arène nationale. Ay promoteur bu fa tëgg di joxe 1 million, loolu du dëgg, du yoon. Ñoom ñoo bëgg a rey làmb ji. Tabaxal nañu stade arène nationale, mais ñoom ñoo bëgg a rey làmb ji. Affaire bi loolu la, dëgg bu jotee dañ koy wax. Ñoom ñoo bëgg a rey làmb ji, ñoom ñoo bëgg a rey làmb ji. Waaw, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo gérer làmb, war ñu moo tabax arène nationale pare di fayee ko promoteur naan 1 million ngay joxe, loolu du dëgg, du yoon. État bi jàpp ci wutal ñu sponsor, boole bu ko boole promoteur yi, ndax làmb ci suqaliwaat. Mais bu deful loolu, ñoom ñoo bëgg a rey làmb, loolu kese la.
Beneen bi, da ngeen doon dal waa CNG, ndax gis nañu ngeen doon wax ci dagg yi naan ak charte yi. Tey incha Allah raison saison bi tijji na. Tey ban message nga jox waa CNG, comme boo bëggoon loo xam te ni dañ koy yokku ci li nga xam te ni li ngeen daan kaas, lan nga bëgg tey ñu yokk ak lu ñu wàññi?
Xam nga waa CNG man nañuy dagg sama xaalis, dagg yeneen xaalis, dagg yeneen xaalis, yaa yooyu yëpp garaawul, xëy na loo warul lekk la. Mais xam nga si la leen war a gën a vigilant arbitre yi. Man maa ngi nii depuis Tabaski lan ma jox xaalis pour Tapha Mbeur. Yaa may dégg? Ba tey maa ngi waaj te combat amagul date, mais da ngay wàcc sa combat, sonn ci, def lu ne, nga ñëw làmb ja, arbitre ne pirim, nga def ñaari appui wala kii, ñun la daanu nga. Ah, waa CNG si loolu la war a gën a vigilant. Nit ki xoolal, doo ànd ak say mbokk daj ay coono lu mat 6 mois wala 7 mois, nga ñëw ci benn bis boobu noonu, waa CNG yàqal la ko naan suba da ngay def recours, boo defee recours ñu ne daan nga. Loolu ban sens am? Si man si loolu laa gën a am lu may wax waa arbitre yi, nañu vigilant ci combat jàmbur yi. Nit ñi dañuy dem seen am seen combat, def ci fere ci lu ne, nga ñëw ñu yàqal ko ci bis, après nga def recours ñu jox la victoire, amul sens. Nanu wut vidéo arbitre kii, vidéo yi bu combat jàllee, boo xamee xamoo nu mu demee, nga ñëw xool ci télé bi, boo ñëwee jox victoire jàmm. Mais da ngay bàyyi ba suba am 3 fan, 4 fan, jox la victoire, loolu man sens am? Mbër bi yóbbu drapeau am, du demee jubilé, bu ñëwee ko daan nan la, loolu man sens am? Man daal ci loolu laa gën a wax pour ñu vigilant ci. Yaa ma dégg? Ñu waxtaan ak promoteurs yi, wàññi leen arène nationale bi, gars yi tëgg fa. Affaire bi loolu la. Man loolu laa amoon ci li may wax waa CNG.
Bala may tàggatoo, dama bëgg nga wax ma trois affiches yoo xam te ni Alioune Seye Junior bëgg na mu taxaw, parce que ñi ngi dégg nga guy gi li ñu wax, ñoom Sa Thiès, gars yëpp nee instant bi ñi ci kaw ñoo war a may ñu ndaw ñu chance. Tey ba ma doon jox trois affiches, ñan nga bëgg combat yooyu taxaw?
Balla Gaye ak kii Boy Niang, loolu affiche bu neex la. Waaw, Ama Baldé Modou Lo combat la.
Kon d'accord nga ci Ama Baldé Modou Lo?
Waaw, làmb la. Lac de Guiers 2 Gris Bordeaux. Waaw, loolu làmb la. Nu mu tuddati? Saakees ñu jéem ko jox gars yi ay Modou Anta ak yooyu noonu, ñooñu ñu ay Yékini Junior. Loolu ay làmb la. Waaw, mais tey gars yi dañ fi nekk di laaj ay combat ba pare ko jox combat moo naan du ma bëre kii, du ma bëre. Làmb ji amatul loolu. Ay du ma bëre kii, du ma bëre Sa Thiès Yékini Junior, loolu combat la, combat bu neex la, waaw.
D'accord.
Ah, bañ a d'accord. Ah, combat ay combat la rek. Man comme man loolu laa gis, keneen mun na bañ a gis lii gis lee, mais Sa Thiès Yékini Junior loolu combat bu neex la, waaw.
Lac de Guiers marié na, loo koy
Mbër daal nee naa la poko poko rek laa la wax. Waaw, da nga gaaw ñëw contact. Contact xam lépp dëgg la.
L'émission tire à sa fin. Alioune Seye Junior, lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo daal mooy combat bi ma jëm, combat bu ma yitteel la, bu ma soxla la. Di ci woo waa Yëmbal yëpp, waa Yëmbal yëpp maa ngi leen ciy woo. Sama grand Talla Diop woo naa la ci. Di ci woo Xudu Saw muy dëkk Malika, maa ngi ko ciy woo. Sama grand boobu maa ngi ko ciy woo, di combat bi nga jàpp ci bu baax a baax. Modou Mbène Diop, Kéba Kanté, Masata Ala Ndiaye, maa ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax. Waaw, da ci woo képp rek ku dëkk Yëmbal, maa ngi la ciy woo. Waaw, maa ngi woo ñëpp. Waaw, maa ngi woo sëñ Ablaye Diop tamit, borom xaas, sëriñu armée ak général, mu combat bi moom nga jàpp ci bu baax a baax a baax.
Waaw, yaa ma ko fàttale sa diggante ak armée, parce que gis nañ ñu bari nañ combat bi yéen ñaar yéen a ko préparé ndoo, seex bi daanu, beneen seex bi daanu, gars yi loolu lañ leen di.
Waaw, mais làmb, xam nga làmb moom noonu la. Armée moom déggalu ma, maak moom déggalu ma la, li ñu séq nekkatul ay faru làmb. Sama xarit la, man maak moom du ñu ñaar, kenn lañu. Sama xarit la, sama doomu ndey la, sama lépp la. Yaa may dégg? Ma koy ñaanal rek defet bu mu jógee yàlla nekk defet boo xam ne mu yem fi, mu amaat combat, yàlla defal ko ci ndam. Te chaque jour ñooy am, ñooy dem entraînement. Te fu mu jógee fii si kàttanu yàlla, su ma demee kër ga ba pare, après ñooy àndaat ngoon dem entraîner. Kon kooku noonu maa ngi moom léegi nekkatuñ ñaar, kenn lañu. Waaw, maa ngi koy ñaanal mu am combat bu gën ci moom, yàlla defal ko si ndam. Waaw.
Soxna si.
Soxna si mu ngi kër ga. Waaw, soxna May, ah, maa ngi koy ñaanal moom it, xale moom it ku baax la, ku ma muñal la. Waaw, ku maa ngi koy ñaanal daal moom, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Lépp lu mu bëgg ci askanu Nja, yàlla na ko suñu borom defal ci barke yonente bi. Leer yi, tout tànk yi nekk ñoo xam ne dañ koy jëriñ. Yàlla am na ko, mën na ko ci barki yonente bi. Guddi yonente bi ñuy waajal nii, ci barki yonente, yàlla mën na ko te yàlla na ko yàlla def ci barki yonente bi. Siyaar ñëpp, ah, waa kër ga ñëpp maa leen siyaar. Siyaar waa Free Life, waa Carte Basse, yéen wax combat bii nii seen combat la, ngeen defal ma si ñaan bu baax a baax. Di nuyu nag waa Info Rewmi di wuy.